Ñuy dugg ci loolu, ñu xamle baatu tarbiya. Baatu tarbiya li muy tekki mooy fekk loo xam ni xamul fu mu jëm, fu ne mën na faa jëm, nga jël ko teg ko ci aw yoon ba mu xam yoon woowa di fa jaar. Léeg-léeg ñu ni laqad rabba fuluwahu, waa ji yore mol wu ndaw nga xam ne bi mu juddoo fu ne lay teg bopp ba, ka ko defar ba boo ko waree teg ko ci yoon mu jaar ca, boo ko takkeeb saret mu nangu, àgg ci sax léeg-léeg nga mën koo toogloo mu toog. Kooka mooy ki nga xam ne moo ko defar, la mu ko defaree rabba lañ koy wax. Baatu tarbiya li gën a bari it ci cosaan lay tàmbalee, maanaam la jëkk ci lay tàmbalee, du dem ba mujj di soog a ñëw. Mag ñi sax dañ daan tere ni mag deesu ko yar. Li ko waral mooy dañoo xam ni yar du tàmbalee foofu. Bu nu jàngee Qur'an, baatub rabb li mu koy utiliser yépp ci commencement lay doon. Qul a'udhu bi rabbin naasi, naasi mi ngi jublu nit kii door a feeñ. Waaye bi nit dëgëree ba tudd waxambaane, waxatu ko bi rabbi, dañuy maliki naasi. Da ko wutal buur, buur képp ko mën a teg ci yoon, ndax doole jee bari foofu. Foofu nit buur, jamono boobu buur képp mën a jëflanteeg moom. Bi mu demee ba romb loxoy buur it, ba nga xam ne buur it amatu ci soxla ndax mag la, ñu indil ko Yàlla, moo di ilaahi naasi. Kon ñett yooyu lañ jox nit. Bi muy gone rabbu lay àndal, bi mu amee doole malik lay àndal, bi mu doonee bu demee ba xelam ñor mu ànd ak xelam nag al ilah lay àndal. Kon rabbu ibtidaa an lay doon, ca la ñuy tàmbalee yar. Moo tax ñu ni da ngay yar xele yi. Yarub lislaam nag mën na maa wax ni mooy moo di yar. La alquran doon wax ni inna diina inda llahi al islaamu, xasru boobu mu takk diine yi ni moom rekk la, tarbi it mën nañoo wax ni moom rekk la. Boo xoolee ni sëriñ bi tënke woon yar, ni mooy ku la mag nga wekk ko, ku nekk ci sa suuf nga yërëm ko, kuy sa moroom nga def ko ni sa bopp. Wa raa'i fi kulli xalqin aqa man xalaqa, ba ci bàyyi ma yi, loo gis ci àddina nga sàmm ca àqi ka ko bind. Lii boo ko defee àddina daal di mucc ci yow, saw ay amatoo ko. Lu ko waral mooy dañ laa tarbiya, dañ laa yar. Wax naa ni mag dee su ko tarbiya, ah kay, waaye dafa am uslub bu ñu koy tarbiya. Sëriñ bi daana ko def. Sëriñ bi daana romb kuy def lu jaaduwul tey mag, daf koy won ginnaaw, yëngutu, xiddamiku, wala mu waxi baab ba nga yëg ko, ba soppi saw melo mu dem. Bu ñu toogee ab semaine, ñaari semaine, loolee mu la gisoon nga di ko def, te yow ci ñëwkatu jàkka ji ngay doon, bu ubbee fenêtre am ba buy tere, loolee dana nekk ca digg tereem ya muy tere keroog, te yaa ngi toog nangam baaxul, nañ koy moytu. Fekk na mën naa am sax fàtte nga kañ nga ko defoon yow. Loolu dafay jàngale ni nit boo koy tere doo jàkkaarloog moom, bu dee mag la, léeg-léeg nga ñégloo ko. Mag ñi bu njëkk dinaa lay wax ni la loolu nga tudd léegi muy tux cigarette, amul ci àddina ku ko mas a def te nëbboo ko, amul. Ku ko tàmbali da nga koy nëbb, xanaa fa ñu ka dund ci jaww ji ñu féeteerlu, waaye jaww ji Sénégal ji ak seen aada, ku koy def da nga koy nëbb. Waaye boo demee ba mu yàgg, sëñ seexu naa bett la ne la ndekete da ngay def lii, mu ni jéggal ma, dootu ko nëbb sëñ seexu naa. Bu sëñ seexu naa bu rombee sëñ seexu naa muy waxtaan ak oustaz Baro, dootu ko ko nëbb, ndax defee ne wax na ko ba pénc mi daj, mu toog ci pénc ma di ko def. Ngir lan? Pénc mépp a ko bett, ñépp a ko gis. Loolu moo taxoon mag ñi jëloon usloobu di nëbbutu ku mel noonu, di ko tere fu mu fekkewul, di ko tere ba mu jàpp ni yëgu ko. Méthode boobu nag moo ko ciy génne moom mag. Waaye gune moom Danga koy woo jubbanti ko. Xam nga sëriñ bi doon na tere ni boo yare bul wax kàddu yu baaxul. Wala taqul li ahadin kasabta aw xulta xayra alxaqi aw aqtata. Nee na waxoo dëgg, juum nga, li nga wax du noonu, deesu ko wax. Day ñégloo nit ci lu bon. Da ngay wax man day damaa defe woon ni yaakaaroon nañ te kon li nga wax kat doy na waar, man kat damaa juumoon ndekete, man jàppiwuma ko woon noonu. Boo leeralee luy dëgg lu ko convaincre mu dellu si, ndax ni nga ko ko delloo moo rafet. Yow kat tey xettali nga ma, nii nga ko waxee kat jàppuwuma ni noonu la demee. Jërëjëf waay, yal na la Yàlla fay. Day toog ba mu yàgg mu seetantal ni waa ji daa bari teggin de, waaye wax dëgg nag damaa juum. Kooku day nangu njuum teem ëllëg. Loolu façon tarbiya la bu mag ñi daan tarbiya te sëriñ bi nekkoon ci jàmbaar. Waaye lan mooy jotele sëriñ bi ak ñi nga xam ni loolu du seen façon? Kee façon am mooy tarbiye ko ba mu mel ni mol woowu ñu defar ngir mu di ko war, comme ni nga ko waxee. Kee nag dafa bëggoon a tarbiye nit ki ba nga xam ne day dem ak boppam, di jariñ boppam. Comme kee daa bëgg ku mu war, kii bëgg ku jariñu, ay noon la ñuy doon. Loolu moo tax ñu jàpp ni Serigne Touba dafa nekk seen noon, ba lu nekk ñu teg ko ko, waaye du seen noon. Bu ñu xaman dëgg-dëgg njàngaleem dañ koy favoriser parce que moo leen di jariñ. Wax naa ni àddina bi yépp bu ñu xoolaan ñiy jëfandikoo àddina, ku Serigne Touba yar méthode boobu dañ koy jël ngir lan dafay jariñ. Li ëpp ci ñoom bu ñu xuloo ak nguur, moo xam fii la moo xam feneen la, la leen di jotale boo ko seetee mooy la kooko am la ca buur di jël lay jéem a xëcc ni ko wàññi ko. Xam nga kii war naa yomb a jubóol. Ki nga xam ne li mu moomal boppam ba denc ko ci poosam, am ca loo ca teg ni ko jël, dama koy jël, tudde ko nu la neex, mu ne teeg ma koo wàññi, duma ko wàññi, loolay doon coow la. Kooku nag safaanu battaala ba ka nga xam ne moom ma nga ca wet ga te du liggéey du def dara, kooku la ñu war a na xeex, kookoy noon bi. Kooku mooy noon bi nga xam ne noonu diine la, noonu réew la. Sëriñ Tuubaa da doon xeex kooku, da doon xeex kooku nga xam ne nii dafa yàccaaral ba ku mu tarbiya doon nangoo yàccaaral. Loo man lu mu néew néew di nga ko def. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee daara yi Sëriñ Souhaïbou, góor gu baax ko xam ne bu masaa di ñëw ci daara ji, fu ñu ko séenee dañuy tëb gàttandi ko, xam na ni faaw rek dina yor dara. Ngir lan tarbiyaam li mu ko tekki mooy ku mu jàkkaarloo dalaa war a jëriñ, ndax loolu sëñ bi jàngale. Sëriñ bi dani bul wax mukk ni war nañu ma, war nañu ma, bul ko wax. War na maa nga war di wax. Mooy ñi ngay dajeel ñépp jàppal ni am na loo leen war a defal, waaye bul jàpp ni dañu laa war a defal. Loolu moo taxan kooku buñ ko séenee ñépp tëb, donte benn ngëbu cere sax dana ko indi, nit jariñoo ko. Loolu moo di tarbiye bu rafet, tarbiye bu jekk. Te ci tarbiye boobu la alquran jàngale, boo gisee nit kuy tooñ nga bañ koo fekk ca tooñ nga, te alquran ni boo ca continuer dana mel ni ka annu waliyun amid. Bu la tooñee nga muñ, bu la tooñee nga fàtte fàtte, mbaa nga defal ko njekk, wallahi day mujj doon sab xarit. Jàngalekat bu mag bi nga xam, sëñ Amad Lamine Gaye, nga xam ne moo jàngal daaniki fóore yu bari ci Touba, ab yarekat la woon. Dafa amoon ay tool, léeg-léeg sàmm yi dugg ci njaboot gi jàpp jur gi dem yeew pour ñu fay leen. Mu yëg ko, woo sàmm bi ni ko ñaata la nga fay? Mu ni man de fay naa 20 ba jox nañ ma jur gi. Mu génne 20 jël 10 tekkee muy 30, ni ko jëlal. Xam nga lu mu mujjee? Sàmm yépp daw ay toolam. Comme boo ko ruuralee moo lay fay. Moom boo ko ruuralee dalay fay. Wax nañ dëgg.
Mag
Allah akbar. Ñoom dañuy dund Qur'an, dañuy dund alquran. Seen jëf rek da nga ciy firi alquran. Da nga ciy gis koo xam ni boo ko dee jëw sax bu la gisan dalay neexal. Sëñ Bay Jaxat daanaka wax naan jëw leen a jëw, Sama ndeer saangoogu man duma leen jëw mukk mukk, bu soobee Yàlla jomb na leen. Nee na ma jëw leen da leen a jomb, man nag damaa bëgg ngeen di ma jëw ngir xasanaat yi nga xam ne yowmal xiyaam danañ ko tibbe ci waajooju di ko dollil. Mu ni bu ma amoon ku may jëw, sama ndey ak sama baay lay jëw, ndax sama yiw dem ci ñoom. Ñooñu foofu la ñu nekkoon. Xoolal boobu tarbiya. Tarbiya boobu nag day feeñ feeñ noo ngi koy dund. Xam nga dëkk bi ñuy wax Touba ak lu jamono yàqu-yàqu, dañuy wax ni ginnaaw Dakar xanaa moo ëpp ci dëkk bi. Boo seetaan ñaata police fa nekk ak ñaata gendarmerie moo fa nekk ci par rapport ak la fa dëkk, Mbàkke ba wala koy ëppal ci ndëkk su ndaw soosu. Dëkk boo dem mu ëppalee lool, tribunal sax far amu fa. Bu fekkoon ni la ca yelloon am na ca tribunal Mbàkke di nit du fa xaj, kon war nañoo wuti tribunal beneen. Loolu la ko waral tarbiya islamiya moo koy dund dundin woo xam ne nii dana yar ñëpp, dana tarbiya ñëpp. Loolu lislaam di dundule nag tey loolu nu dundoon ko ca xurunul ula bu jëkk. Jamono doxoon na boo xam ne nii saxaaba yi ridwanullahi alayhim, kenn ku nekk loo am sa moroom nga koy yéene. Boo amee lu baax danga ko koy yëpp ni kii diwa ci yell. Mag ñi doon dund loolu ñoo dundoon ci jàmm. Bu nu fàttali ko yàggul dara, bi ñuy nekk ci daara ji Touba, kër gu am buntu kër ñu di ko tëj. Noonu liñ ko xam ci Touba bariwul. Kër gu am buntu kër nga xam ne bu guddee da koy tëj soog a tëdd. Comme fàttaliku noonu loolu, xam nga ni kon yàggul. Kër yépp waaxu dugg ba ca biir la woon. Xanaa kay boo fa soxlaa néeg ba ngay àgg ub ko fëgg ko, waaye jëmmi buntu kër bi moom amul kubéer, amul kubéer. Te li borom di yor lépp mi ngi ci kër gi, xar yaa ngi fi, bëy yaa ngi fi, fas yaa ngi fi, lépp ngi ci biir kër gi, dund bi sax a ngi ci kër gi te du am kubéer. Booba la fa nekkoon mooy waa daara ji rek a nekk Touba, ñi ñu yaroon rek ñoo nekkoon Touba. Xëy na loola la leen indil buntu kër yi nag mooy wàll yaan bi. Mas na maa wax fii benn jamono ci wate, damay seetlu ni économie réew ndekete bandi da koy yàq, wëyu day yàq économie réew. Du sama spécialité, waaye loolu lu ma seetlu woon la. 2000 bi ñuy préparé wate yi, nit ñi jàq, te man ku taxaw commerçant la, ma xool mbooleem magasin yi, magasin bu ne borom renforcé na ca bunt boo xam ni lam ko coûté lee mu mat million. Te kii bu bandee tax mu ñàkk million bi. Bandi bi mu yaakaar dina ñëw moo dolli ci ay fereem 1 million ci porte. Léeg-léeg mu dolli ci ay kiyam nit ku war a toog ca bunt ba yoru yet baa mu yor pistolet. Loolu yëpp woyoo ko ko dolli. Kon ndekete nit war naa jóg xeex ak ndëngte, ndaxte ndëngte dafay yàq koomu réew. Doonte jëlu ko, bu ko jëlul it, jëmmi xëbal gi nga xam ne nit ki dina ko ragal ba tax mu fogoru, fogoru gi lim ciy fere day bari. Tëj buntu kër, tëj buntu weranda, tëj buntu néeg, loo ci fàttaliku ni tëjuwul nga tiit, say nelaw yàqu. Lu ko waral? Waa ji nga wóoluwul ci suuf. Ngir lan? Amul tarbiya islamique, tarbiya bi nga xam ne nii moom la mag ñi doon defar, di jéggale, du ñu tooñ, te ku leen tooñ itam nag ñu jéggal la. Léeg-léeg sax dañ lay may dara, comme ni ma ko waxee ci sëriñ boobu le, boo leen jéggale, boo leen tooñee dañ lay jéggal, waaye dañ lay may. Xoolal Sëriñ Tuuba li mu daj, li ñu ko def ci àddina, bu dul mititalu yaramam, waaye génne la ci sa biir njaboot par force ay at, lu gën a metti loolu amul. Bi ñu demee Lambaréné, dama leen ni dëkk bii de, waxuma ba fi sëñ bii nekk, waaye jamono bii rek ku ñu fi teg, teg nañ la mbugal bu rëy ndax tumuranke. Loolu yépp nga xool ko ba mu àgg ne afawtu anil a'daai turran li waj man nafaum li xayri sarmadan lastu adfa'u, baal naa ñëpp. Loolu mooy jikkoy islam, loolu la tarbiya islam di am. Dinaa la jox beneen tarbiya. Léeg-léeg nag dundin dana nu wàll, xam nga dund day wàll, nit dafay wàllaate. Léeg-léeg beneen école lang ak école islam man koo jox yeneen jikko day am, waaye ak a neexoon nag école l'islam di jox ñooñu ay jikko, ak a neexoon ñu di leen ko wàll.
Damaa dem.